Bu baax. Waaw, combat bi, Bécaye, lu ma waxoon samedi, tey bu doon ne tey léegi tey dañ koy waxaat ni dama koy waxaat. Xam nga lu tax? Ñun dañu liggéey ak Tapha. Liggéey ak moom, fekk am fu ñu ko fekkoon. Jële ko fa, am fu ñu ko indi. Ci côté entraînement, man du ma wax ci ay mystique ak yooyu, ah. Man sportivement lay wax.
Non. Yow sportif nga.
Ñu liggéey ak moom, indil ko état bu baax. Wax kon tamit, toog ak moom, waxtaan ak moom nan la war a aborder combat bi. Bon, malheureusement nag, làmb moom, des fois da ngay dem, li lay daaneel yow yaa ci yóbbu sa bopp.
Dafa tëradi de.
Mais mun naa wax ne li feeñ ci làmb ji nii, lu ñu waxtaane woon la. Njuumte nag dafay am, excès de confiance dafay am, parce que confiance boobu la ñu wan ba ñu dugg si ci biir làmb ji. Mu ñëw bëre ak booy bi. Ci biir combat bi, ni mu démarré làmb ji, c'est parce que ne baaxul na, mais amoon na toute erreur, mooy loxo droitam bi jóg. Te moment bi muy jóg warul jóg. C'est parce que pied droit la ak pied gauche, pied droit ak pied gauche, à chaque fois droite bi day sori waa ji. En tant que ñëwul sa côté nii rek, dafay sori quoi. Mënoo fexe dóor ko ko ba mu dal ko. C'est parce que daf lay sori. Te gis nañu Franc bi arbitre soufflé, dafa dem ci côté gauche Tapha. Tapha génn, mu topp ko, ñu dem ci côté, gis nga droite bi du dal parce que dafay sori.
Waaw, loolu moo nu ci gën a, droite bi day sori, mais gauche bi Te gauche bi mënta dóor.
Sori. Encore Bécaye, ñun bëri nañ quoi. Bëri nañu ak poids lourd bu ne ku ñu ëpp doole, bëri nañu ak moom. Mais stratégie lañ daan tegg. Te buñ ñëwee dañ ciy génn. Départ combat bi baaxoon na, mais man ba mu jàppantee loxo, fa ma taxaw laa taxaw, ma ne non, Tapha warul def loolu. Warul def loolu, jàppante loxo, parce que yaa ngi dóor waa ji, mi ngi reculer de arrière. Mais bul nangu jàppante bi. Te lu ñu toog waxtaane la ko, ne ko boy, combat bi nekk na combat boo xam ne li nga entraîné waroon nangu mu jeex ci ay secondes wala ay minutes. Da nga war a jëlal combat bi, yóbbu ko à l'usure. Léewaatoo bi ngay léewaatoo, man d'accorduma ci loolu. Da nga war a njool nga, yaa ko sut, wàccal ci sa ay tànk. Dagg sa léewaatoo, toog déglu booy bi. Bu arbitre bi soufflé, fi ngeen di taxaw sori ne, defal benn pas ci kanam. Jël sa position bu baax, nga taxaw.
Mais wàccewul tànk yi di mu waree.
Non.
Déedéet. Ça fa siggi de trop. Et puis damaa gis ne wetam gii, côté gauche am bii, Franc daf fee am lu bari loo xamante ne ni daf ko mën a jël daal.
Te toujours taf Franc mi ngi génn ci côté. Di ko bëgg a ëmb.
Te li ko leer mooy Franc ci côté bi rek la mën a jaar.
Voilà, merci. Mais Tapha mi ngi doon wane, mi ngi doon dégager benn confiance boo xam ne. À chaque fois day wane ne booy bi mënuma yëngal. Te làmb nag dafa am ay wor. Làmb dafa am ay wor.
Mais est-ce que waroon na taxaw rek di liwtoo ak Franc? Taxaw rek, taxaw benn place.
Non, si. Man li ma condamné fii rek mooy loxoom bi muy tàllal waa ji di jàppanteeg loxo waa ji.
Di damante
Damante ak ay baax.
Loxo boobu lu mu waroon a def?
Non, daf ko waroon téye ci kanamam. Léewaatoo dag léewaatoom, téye ko ci kanam, toog déglu booy bi. Parce que booy bi du xaar. À chaque fois bu arbitre soufflé, day ñëw sa kaw. Léegi nag saa yi bu duggee sa kaw rek, boo tàllalee sa gauche daf koy jël. Et puis gis nga pied droite ak pied gauche, pour nga tàllal gauche mu dal waa ji du yomb. Remise rek nga mën a xeexe pour mu dal ko. Parce que doo leen jàkkaarloo yéen ñaar normal. Mais.